Asalaamaaleykum gars, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221, the best sport channel. Équipe nationale bu Sénégal ci wàccaayu match yi nga xamante ni ñu ngi koy amal di waajal jongante yi war a dox seen diggante ak Zambie wala Cap Vert, nga xamante ni fii ne 5 fan képp moo ci dox. Ci samedi ji Sénégal war a jouer seen diggante ak Zambie, muy doon match bu njëkk bi. Ñu gis ne gaynde yi amal nañu seen tàggatu yi njëkk jamono yi di waajal jongante yooyu la. Mën nañu wax ne groupe bi yëpp teew nañu, ba ñu gis ci sax joueur boo xamante ni xëy na bokkul woon ci liste bi nga xamante ni kii di Aliou Cissé publié woon na ko. Bu ñu fàttale ko nag, ki nga xamante ni mooy Abdallah Sima, moom la Cissé xamle woon ne bu fekkente ne kii di Abdou Diallo wala Habib Diallo ñëwul, mooy doon ki koy wuut. Waaye nag gisuñu ki nga xamante ne mooy Abdallah Sima, waaye gis nañu ki nga xamante ne mooy Mame Baba Thiam. Mame Baba Thiam nekk joueur bi nga xamante ne mën nañu wax ne daal ñu ngi ko gis daal ci groupe bi muy tàggatu ak gaynde di waajal jongante yooyu, te dégguñu fenn fi nga xamante ni ki nga xamante ne mooy di Aliou Cissé wala fédération bi publier woon nañu ne kii di Mame Baba Thiam bokk na ci groupe boobule. Ak lu mën a xew, moom mu ngi ci groupe bi di waajal bokk ci wàccaay jongante yooyu la. Gaynde yi nag, comme ni leen ko waxee, mën nañu wax ne ñëpp a ngi fi, ku ci mel ne ñoom Pape Matar Sarr nga xamante ne ñëwoon na ci match bu njëkk ba, ak ay ñoom Nampalys Mendy, ñoom Abdou Diallo, Fodé Ballo-Touré, ñëpp gis nañu leen, ñoom Joseph Lopy. Kon daal wàccaay tàmbali, amal nañu seen tàggatu bu njëkk di waajal jongante yooyu nga xamante ni fii léegi samedi la war a xew, muy jongante bi njëkk bi Sénégal war a jouer seen diggante ak Zambie, le 5 juin lay doon. Ki nga xamante ni mooy Habib Beye, nekk ancien international sénégalais, moom daal dinay am liggéeyam bu njëkk ci li nga xamante ni mooy wàllum entraîneur. Bu ngeen fàttale ko nag, daal dina woon passé li nga xamante ne mooy diplôme am bi nga xamante ni moo koy mooy diplôme entraîneur am amoon na ko. Waaye nag jamono yi club bi nga xamante ne mooy Red Star di ancien wala di club bu ki nga xamante ne mooy Cheikh Ndoye, Red Star nag jamono yi ñoo dal di jox ki nga xamante ne mooy Habib Beye liggéey. Kon ki nga xamante ne mooy Habib Beye jamono yi bokk na ci staffu ñi di waa Red Star, ndax entraîneur adjoint la fa. Jamono yi war a jàng li nga xamante ne mooy expérience am bu njëkk. Li nag daf ciy baax ci li nga xamante ne mooy jeune entraîneur yi, bu fekkente ne passé nga sa diplôme, il faut ngay nekk ci yenn club yi nga xamante ni jamono yi di nga fa mën a jàngee lu baree bari. Kon nag ki nga xamante ne mooy Habib Beye jamono yi tàmbali na li nga xamante ne mooy liggéey boobule. Jamono yi mooy entraîneur adjoint foofu nga xamante ne mooy Red Star, di club bu kii di Cheikh Ndoye nekk ca France. Ca bitim réew, jamono yi gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi wàccal compétition bi nga xamante ne mooy Copa America, nga xamante ni mën nañu wax ne 2 semaine woo ci des wala 13 fan, dal dinañuy toxal li nga xamante ne mooy jongante googule nga xamante ne ñu ngi ko waroon jouer fële ci Argentine ak ci Colombie, mooy ñaari dëkk yi waroon a dalal lii di compétition boobu di Copa America. Waaye nag dañu ko dal di toxal. Li ko waral nag mooy mbirum coronavirus bi ñuy wax ne daal jamono yi dafa lëmbee loolu foofu ci Argentine. Lii moo waral ba jamono yi daal dinañ koy toxal, Brésil moo koy dalal. Kon Copa America, gannaaw bi nga xamee ne dem na ba des lu toll ci 2 semaine képp wala 13 fan, dal dinañu koy jëlee foofu la ci Argentine. Jamono yi waa Brésil ñoo koy dalal, muy Copa America boobu nga xamante ne le 13 juin ci lay dal di tàmbali. Transfert, ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos mu ngi ci yoonu génn foofu la ci Real Madrid, dem fële nga xamante ne mooy Manchester City. Bu ngeen fàttale ko, ay fan képp ci ginnaaw ci la ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane dal di bàyyi Real Madrid. Jamono yi nag ki ci topp mooy capitaine bii di Sergio Ramos, ndax contrat am ak Madrid mën nañu wax ne ay fan képp ci des, ndax ci mois de juin bii ci la contrat boobu war a jeex. Kayiti xibaar yi wéral nañu ne Manchester City ñoom pare nañuy jox ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos contrat wu 2 ans, muy 2 at. Kon ki nga xamante ne mooy Pep Guardiola jamono yi mu ngi bëgg a renforcer défense am bi. Buy sukkas na ko ci kayiti xibaar yi nag, ki nga xamante ne mooy Laporte mi nga xamante ni mu ngi jógee woon fële nga xamante ne mooy ci Athletic Bilbao, nekk ca Manchester City, moom la ñii di waa Manchester City pare ngir jaay, ndax Pep Guardiola kii mu ko bëgg a remplacer mooy kii di Sergio Ramos. Kon Laporte jamono yi moo nekk ci yoonu génn, Sergio Ramos di dugg ci foofu nga xamante ne mooy ca Manchester City. Dara nag officiel agul ci jamono yi, waaye kayiti xibaar yi wéral nañu ne du yàgg dara, fi léegi fan yi néew dinañu dégg ne ki nga xamante ne mooy Sergio Ramos dina nekk joueur Manchester City. Ki nga xamante ne mooy Gérard Moreno moo nekk attaquant bu Villarreal, moom nag def saison bu rëy ak Villarreal, ñoom sax ñëw gagné li nga xamante ni mooy Europa League bi. Kayiti xibaar daal dinay wéral ne jamono yi mu ngi ci bëtu club bu mel ni Newcastle United ak AS Roma wala West Ham United. Ñetti club yi yëpp jamono yi ñu ngi xëccoo ki nga xamante ne mooy Gérard Moreno, bëgg ko jëlee foofu nga xamante ne mooy ca Villarreal. Moom nag saison bu rëy la def foofu la ca Villarreal, comme ni ñu leen ko waxee. Beneen joueur bi nga xamante ne jamono yi moom itam ñu ngi koy xëccoo mooy kii di Antonio Rudiger. Antonio Rudiger nekk international allemand, moom nag ci diggante Tottenham ak Paris Saint-Germain la nekk. Kon Chelsea Football Club ñu ngi ci tànku ñàkk ki nga xamante ne mooy Rudiger mi nga xamante ni saison bu rëy la def foofu la ca Chelsea Football Club. Moom jamono yi ñii di waa Tottenham ñu ngi def ay pexe ngir mën koo jëlee foofu la ca Chelsea Football Club, waaye Paris Saint-Germain ñoom itam ñu ngi dox ci suuf di xool pexe yu ñuy def ba signé ki nga xamante ne mooy Antonio Rudiger.
Ba tey foofu la ca bitim réew, ki nga xamante ne mooy Sergio Kun Aguero moom dal dinay signé ci FC Barcelone. Loolu officiel na tey jii, comme ni leen ko waxee woon ni ki démb ne tey jii la kii di Aguero wala def visite médicale am ak FC Barcelone. Lépp jàll na ba signé na contrat wu 2 ans. Kon Aguero jamono yi jóge na Man City, officiellement nekk na joueur ñii di waa FC Barcelone. Ba tey ci transfert, ki nga xamante ne mooy Jordi Alba moom mu ngi ci yoonu génn foofu la ci FC Barcelone, bu sukkandikoo ci kii di xibaar yi. Atlético de Madrid, gannaaw bi ñu amee kii di Luis Suarez, jamono yi bëgg nañoo signé waat ki nga xamante ne mooy Jordi Alba. Jordi Alba daal jamono yi moom la Atlético de Madrid teg gët, te jamono yi kay di xibaar yi wéral nañu ne dinañu def ay pexe ngir war ko mën a yóbbu foofu ca Madrid. Ba tey ci transfert, ki nga xamante mooy Martin Odegaard. Martin Odegaard nekk joueur Real Madrid bi nga xamante ne dañu ko able woon foofu la ca Arsenal. Moom nag ñii di waa Arsenal pare wuñu benn yoon ngir bàyyi kii di Odegaard mu delluwaat foofu la ci Real Madrid. Kay di xibaar daal dañuy wéral ne ñii di waa Arsenal ñoom bu fekkente ne pare nañu ngir jënd ki nga xamante ne mooy Martin Odegaard, lu mu gàtt gàtt 60 millions d'euros moom dinañu ko génnee. Bu ñu paree daal teg ci tabal ji lu toll ci 60 millions d'euros, amaan na dinañu jot ci ki nga xamante ne mooy Martin Odegaard, jëlee ko foofu la ci Real Madrid. Massimiliano Allegri mi nga xamante ne mooy entraîneur Juventus bu bees bi, moom nag jamono yi mu ngi ci tabaxaat. Kayiti xibaar daal dinañu wéral ni kii di Allegri jamono yi liste bi nga xamante ne daal dina koy tegal ñi di Juventus mooy bokk na ci ñooñu la kii di Donnarumma, Locatelli, Emerson ak Milik. Ñeenti joueurs yi yëpp kii di Allegri mu ngi wax ñii di waa ñi nga xamante ñoo di dirigeant Juventus ñu def ay pexe ngir signé leen, indi leen foofu la ca Juve. Bu ñuy fàttale ko nag, kii di Donnarumma moom contrat am ak ñii di waa Milan jeex na, ba kii di xibaar yi sax ñu ngi doon fesal ne ñii di waa Barcelone dañu ko bëgg a signé, waaye Allegri daal bëgg na ki nga xamante mooy Donnarumma dem foofu la ca Juventus ak ki nga xamante mooy Locatelli, Emerson ak Milik. Lii mooy ñeenti joueurs yi nga xamante ni ñoom la kii di Allegri soxla foofu la ca Juventus. Kii di N'Golo Kanté moom nag bokk na, dugg na ci groupe bi nga xamante ni mën nañu wax ne juróom-benn joueur lañu, muy benn groupe bu nga xamante ni am kenn ku nekk ci ñoom dal dinañ gagné ñetti compétition yii, muy Premier League ak Ligue des Champions ak Coupe du Monde. Juróom-benn joueur képp ñoo ko mos a def ci histoire. Ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté dal dina leen di fekk, wala juróomi joueur a ko mosoon a def avant. Jamono yi ki nga xamante ne mooy N'Golo Kanté ñëw na dal di leen juróom-benneel. Bu ñu seetloo nag jamono yi, ki nga xamante ni mooy ki njëkk a def loolu mooy kii di Julian Belletti. Julian Belletti moom ancien joueur Barcelone la ak Chelsea Football Club, moom brésilien la. Moom nag dal dinañ gagné li nga xamante ne mooy Champions League ci atum 2006 ak Barcelone, gagné English Premier League ak Chelsea Football Club ci atum 2010, gagné itam li nga xamante ne mooy Coupe du Monde boobu ci atum 2002 la woon. Beneen joueur bi nga xamante ne daal dinay def loolu mooy ki nga xamante ne moom la ñuy wax Fabian Barthez, nekkoon ancien gardien bu France. Moom nag dal dinañ gagné li nga xamante ni mooy Premier League, gagné na ko ci atum 2001, gagné ko itam ci atum 2003, waaye nag gagné li nga xamante mooy Ligue des Champions ci atum 93 ak Marseille, gagné Coupe du monde 98. Beneen français bi nga xamante ni daal dina koy def mooy ki nga xamante ne mooy Thierry Henry. Moom itam daal dinay gagné li nga xamante ne mooy English Premier League bi ak Arsenal ci atum 2002 ak atum 2004. Moom ki nga xamante ne mooy Thierry Henry gagné itam li nga xamante ne mooy Champions League ak Barcelone ci atum 2009, gagné Coupe du monde 98. Ki nga xamante ne mooy Gerard Piqué, moom défenseur FC Barcelone, moom itam daal dinay def li nu mel. Gagné na Premier League ak Manchester United ci atum 2008, gagné li nga xamante ne mooy Champions League ci atum 2009 ak ci atum 2011 ak 2015 ak FC Barcelone, gagné li nga xamante ne mooy Coupe du monde ak Espagne ci atum 2010 la woon. Pedro moom itam nekk ancien joueur Barcelone, moom itam daal dinay def lu nu mel, gagné na Premier League ak Chelsea Football Club ci atum 2017, gagné li nga xamante ne mooy Champions League comme ni ñu leen ko waxee ak kii di Gerard Piqué. Moom Pedro gagné na lii di Ligue des Champions ak FC Barcelone atum 2009, 2011 ak 2015, gagné itam Coupe du monde ci atum 2010 la woon ak Espagne. Kii di N'Golo Kanté moom mooy ki leen juróom-benneel jamono yi dal dinay def lu nu mel, gagné na Premier League ak Leicester City ci atum 2016, gagné Premier League ak Chelsea Football Club atum 2017, gagné li nga xamante ne mooy Champions League ci atum 2021 bii, te gagné woon na tam li nga xamante ne mooy Coupe du monde ci atum 2018 la woon. Kon N'Golo Kanté jamono yi dugg na ci histoire, juróom-benn joueurs yi képp ñoo mos a def lu nu mel, gagné Premier League, Champions League ak Coupe du monde.